Bismillahi irrahmani irrahim. Alhamdulillah, wasalaatu wasalaamu ala rasulillah wa ala alihi wa ashaabihi wa man wala. Ñuy sant suñu borom subhanahu wa taala, di julli ci suñu sang Muhammad sallallahu alayhi wa sallam, di dellu siwaat ci suñu bindi tafsir yi, di firi saar yu gàtt yi ñu tuddee alqisaarul mufassal. Suñu bind bi weesu jëloon nañ saar wi ñuy wax alqaaria, muy fëgg ga nga xam ne bis penc borom bi subhanahu wa taala dana ko fëgg xoli doomu aadama ya, tiitaange nekk ca ak njàqare ngir gis ga ñi gis ay mbir yoo xam ne baaxoo wuñ ko woon a xam. Suñu borom subhanahu wa taala bi mu ubbee saar wi wane lan mooy bis booba, daal ciy joxe ñaari melokaan. Melokaan wu njëkk wa nag xamoon nañ ko ci suñu bind bi weesu, muy génn ga doomu aadama yi génn ci seeni bàmmeel, ñoom ñëpp di tasaaroo comme ay lëppaalëpp, di jublu ca bërëb ba nga xam ne moom la suñu borom subhanahu wa taala di attee doomu aadama yi, fa la leen di régler. Suñu borom joxe ñaareelu melokaan wi nga xam ne bis bu màgg boobu am na ko, muy wax ne bis booba ca la montagne di mel ni ay yére yoo xam ne dañ koo tàppa tàpp ba dafay nekk loo xam ne luy daggatoo lay doon. Nit ki nga xam ne gis na ñuy cuub ni ñuy tàppee yére yi, buñ ko tàppee ba nga xam ne nooy na nepp, nee na montagne yi ëllëg noonu lay mel. Waaye yamu ca, waaye dafay nekk loo xam ne mu mazzaq lay doon, nga xam ne dafay nekk loo xam ne soo ko laalee day mel ni pëndax. Suñu borom subhanahu wa taala daal di melal montagne yi, melalit nit ñi ak bu ñuy génn ci bàmmeel yi ak ni ñuy génnee, ngir mu daal di yee doomu aadama yi, bàyyiloo leen xel ci li nga xam ne moom mooy fëgg googu nga xam ne dana ko fëgg xoli doomu aadama ya, ak njàqare googu ak tiis googu di dugg ci li nga xam ne moom mooy xoli doomu aadama ya. Nga xam ne montagne yeeg ni ñu toll ci aw rëyaay, ni ñu toll ak ci màggaay, nga xam ne mooy li ëpp loo xam ne li gën a rëy loo xam ne doomu aadama ji da koy seetaan ci ak dundam, da koy gis ci dundam. Suñu borom subhanahu wa taala di ko def noonu ëllëg yowmal qiyaama, ak doomu aadama jeeg ni mu lompoñee, nekk koo xam ne ku néew doole la. Bu fekkee lu mel noonu ak rëyaay bi mu rëy ak tollaay bi mu toll, suñu borom daf koy mujj def mel ni ab morso wala ab yére boo xam ne dañ koo tàppa tàpp ba soo ko moxoñee ci say baaraam mu daal di tasaaroo. Moo tax suñu borom subhanahu wa taala di melal montagne yi ba tey ne wa bussatil jibaalu bassa, mooy montagne yi ëllëg danañ ko tasaare ak tasaare, danañ ko tasaare ba mu tasaaroo. Mu daal ne nan lay mel, mu ne fa kaanat habaan munbatha, nga xam ne dafay mel ni poussière boo xam ne bu tasaaroo la, poussière boo jëloon rek daal koy def say loxo wal ko ni muy tasaaroo yi. Nee na montagne yi suñu borom subhanahu wa taala nee na noonu la koy tasaaree. Muy waxaat ci beneen aaya di wax ne wa tara al jibala taxsabuha jaamidatan wa hiya tamurru marra saxaab. Muy wax ne montagne yi ëllëg da nga koy séen nga jàpp ne lu sax la, lu tegu la, waaye bu boobaa dana romb, mooy borom bi dana rombale montagne yi mu mel ni comme ni niir yi di ñu rombee. Gis nga niir yi noonu muy mel ni saxaar ci asamaan, ne borom bi nee na noonu la ñu montagne yi ëllëg di ñu rombee, di tasaaroo mel ni saxaar, mel ni pënd boo xamante ni pënd bu ñu tasaare la. Kon noonu la ëllëg montagne yi di mel. Borom bi subhanahu wa taala dafa def montagne yi mu nekk ay kenu yoo xam ne ñoo tee suuf si, comme ni mu waxee ne wal jibaala awtaada, montagne yi ay awtaad lañ, mooy ay kennu lañ yoo xam ne ñoo tee suuf si. Muy waxaat ne wal jibaala arsaha, li nga xam ne mooy montagne yi ñoo tee suuf si. Kon bu demee ba bis boobu borom bi subhanahu wa taala di ko def nii, kon loolu dana wane ne mbir mu màgg a màgg mu ngi am, ndax montagne yeeg seen dëgëraay ak seen tolluwaay su ko borom bi subhanahu wa taala def mu nuroog ay niir di naaw ci asamaan si, mel ni ay poussière di naaw ci asamaan si, bu boobaa kon mbir moomu noonu mbir mu rëy a rëy la. Ginnaaw bi borom bi subhanahu wa taala melalee ñaareelu melokaan wi nga xam ne bis boobu am na ko, muy melokaanu montagne bi melalee melokaanu nit ña, doomu aadama ya. Li ci borom bi subhanahu wa taala teg nag mooy tudd bis boobu ñaari xeetu nit yi nga xam ne dinañ am ci bis boobu, muy ñaari xaaj, ak tudd it li nga xam ne mooy fayub ñaari xaaju nit ñooñu, ñaari façon nit ñooñu. Am ci nit ña ñoo xam ne ñuy texe la ñuy doon, am ca ñoo xam ne ñuy texee di la ñuy doon, am ca ñoo xam ne ñu baax lañu woon ci àdduna, am ca ñoo xam ne ñu Safaanoo safaan ba lañ nekkoon, muy safaanu bu baax, muy ak mbon ci lañ nekkoon ci àdduna. Moo tax bis boobu ak la muy tar lépp, borom bi subhanahu wa taala ñaari xeet, ñaari xaaju nit kese ñoom ñoo fa nekk. Moo tax mu wax ne yawma yakunu nnaasu, moo tax mu wax ne fa amma man thaqulat mawazinu. Mu ñëw di tudd li nga xamante ni mooy xaaju nit ñi, mu jiital ci xaaj bu njëkk ba nga xam ne ñoom ñooy way texe yi. Mu ne fa amma man thaqulat mawazinuhu fa huwa fi ishatin radiya. Muy xaaj bi nga xam ne ñoo nekkoon xaaj bu baax baax, ndax ñoom borom bi subhanahu wa taala dina leen defal ay jagle ci bis boobu noonu. Bokk na cee jagle yooyu, borom bi subhanahu wa taala dina leen defal ker ci arsh rahman. Borom bi subhanahu wa taala dina leen defal it mbalka ma nga xam ne mbalkam yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, nga xam ne bu boobaa nit ñi dañuy mar, waaye ña cay naan rek ñooy ñi nga xam ne ñoo nekkoon ñu baax ci suuf si. Suñu borom subhanahu wa taala dina leen yombalal seenuk xisaab, seenuk réglé, comme ni mu ñëwee ci aaya bi borom bi subhanahu wa taala di wax ne fa amma man utiya kitaabahu bi yaminihi fa sawfa yuxaasabu xisaaban yasira. Suñu borom nee na képp koo xam ne dañ laa jox sa téere sa ndeyjoor, mooy ñu baax ña, kooku danañ ko réglé gu yomb. Kon loolu lépp nekk ay jagle yoo xam ne borom bi subhanahu wa taala jagleel na ko ñooñu nekkoon ñoo xam ne ñu baax lañ woon ci àdduna, nanguloon borom bi subhanahu wa taala, moo xam ca fay gam leen di fay wala njàqare la nga xam ne dana am bis boobu noonu, borom bi subhanahu wa taala dana leen defal tawfiq, dana leen ca defal tawfiq. Ñu ñaan borom bi subhanahu wa taala mu boole ñu ca ñooñu. Suñu borom ne fa amma man thaqulat mawazinuhu fa huwa fi ishatin radiya. Nee na képp koo xam ne nag lii sa li nga xam ne moom mooy say balance dafa diis, say balance dafa diis, balance yiw ya dafa diis, fa huwa fi ishatin radiya, kooku noonu dafay nekk ci dundu goo xam ne dundu gu ñu gërëm la. Dafay nekk ci dundu goo xam ne dundu gu ñu gërëm la. Mooy koo xam ne say yiw dafa ëpp say bakkaar, bu boobaa yow da ngay bokk ci ñi nga xam ne borom bi subhanahu wa taala daf leen di dugal aljanna. Borom bi waxaat comme aaya boobu noonu wax ko ci weneen saar di wax ne wal waznu yawma idin al xaq fa man thaqulat mawazinuhu fa ulaika humul muflixun. Suñu borom nee na peese ba ëllëg mooy dëgg, peese ba nga xam ne mooy nekk dëgg ëllëg yawmal qiyaama, képp koo xam ne foofa sa balance dafa diis, mooy sa balance yiw dafa diis, kooku mooy ki nga xam ne mooy kay texe. Wa man xaffat mawazinuhu fa ulaika alladina xasiru anfusahum. Waaye koo xam ne nag say balance dafa daal di suufe, daal di néew, mooy sa balance yiw dafa néew, sa balance yi nga xam ne moom mooy say jëf yu bon daal di ëpp, nee na kooku mooy ki nga xamante ni mooy ki perte, ñu perte seen bopp, bima kaanu bi ayatina yadlimuun, ndaxte gëmuñu woon li nga xam ne mooy ayaati borom bi subhanahu wa taala ci àdduna. Suñu borom it waxaat lu mel noonu ci beneen aaya ci alquranul karim ne fa man thaqulat mawazinuhu fa ulaika humul muflixuun wa man xaffat mawazinuhu fa ulaika alladina xasiru anfusahum fi jahannama xaalidun. Muy ku say balance yiw daal di diis, kooku yaay bokk, yow yaay bokk ci ñi nga xam ne dañuy texe ëllëg yowmal qiyaama. Waaye koo xam ne say balance yiw dafa daal di woyof, yow yaay bokk ci ñuy perte ëllëg yowmal qiyaama, te ñooñu naaru jahannama la ñuy sax. Yàlla nañ ci suñu borom subhanahu wa taala musal. Kon li nga xam ne moom mooy xaaj bu njëkk bi, ñoom ñooy way texe yi, seeni balance it ëllëg bis ba nga xam ne borom bi subhanahu wa taala dafay teg di peese balance, peese seeni jëf, wala li nga xamante ni mooy borom bi dana ko peese. Bu boobaa la ca la nga xam ne mooy seen jëf yu baax su lëngee daal di ëpp, bu boobaa kon kooku mooy bokk ca way texe ya. Lii di misaan nag muy balance ba nga xam ne borom bi subhanahu wa taala daf koy peesee jëf ya, lu wér la, lu dëggu la, comme ni nga xam ne noonu la ko alquran tegtale, comme ci aaya yi ñu jàng. Borom bi subhanahu wa taala wane ne bis penc dana teg ay balance daal di peese mboolem jëfi doomi aadama yi. Kon lu wér a wér la, wuuteeg ñi nga xam ne dañ koy weddi tey askanoo ci lislaam di wax ne balance lañ ca nam mooy maanduk borom ba subhanahu wa taala rek. Waaye balance la yoo xam ne xaqiqi la, mooy dëgg la, yu dëggu la, comme ni nga xam ne noonu la ko alquran su saxalee, sunna saxalee ko, nga xam ne dafay am ñaari tegukaay, tegukaay boo xam ne dañ fay teg jëf yu baax ya, ak tegukaay goo xam ne dañ fay teg jëf yoo xamante ni jëf yu bon ya la. Niki noonu it lañ cay peese ci balance yi, borom xam-xam yi wuute nañ ci, ndax xadis yi dafa am yu ñëw di saxal ne jëf ya la ñuy peese, am ci yu ñëw di saxal ne borom jëf ja la ñuy sax la ñuy peese, am ci ñëw yoo xam ne dafa ñëw di saxal ne téere ya nga xam ne lañ doon bind jëf ya, téere yooyu la ñuy peese.
Comme lu mel ni ñi wax ne jëf ya la ñuy peese, di tegtaloo ci li nga xam ne mooy borom bi subhanahu wa taala ayat yi mu wax ne dañuy peese seeni jëf, wala ahadis yi nga xam ne yonent bi sallallahu alayhi wa sallam tudd na ko ne dañuy peese jëfi doomu aadama ji, ñu tegtaloo yooyu ñuy wax ne borom bi subhanahu wa taala jëf ya ëllëg daf koy def mu nekk ay yaram, daf koy def mu nekk loo xam ne aji saam lay doon, mu peese ko comme ni muy defee faatu muy dee al mawtu, borom bi subhanahu wa taala daf koy def mu daal di nekk jëmm, jëmmi yor jëmmi xar, borom bi subhanahu wa taala rendi ko ci kanamu mboolem àdduna bi yépp, ci kanamu mboolem doomu aadama yépp, mu daan ne lii mooy dee, na ngeen xam ne fii ngeen di sax te dee dootul ñëw, dootul am ba faw. Nee nañ noonu lay defee borom bi subhanahu wa taala, noonu lay defee jëf ya mu nekk ay jëmm, ñu daal di koy peese ci li nga xamante ni moom mooy balance yooyu. Comme ni mu ñëwee ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam muy wax ne alquranul karim yati, day ñëw ëllëg yawmal qiyaama shafian li ashaabihi, di wat di ramm ñi nga xamante ni ñoo ko doon jàng. Mooy qiraatuhu lil quran, mooy jëfam ji nga doon xam ne moom la doon jëfee, mooy njàngam moom doon jàng, ëllëg dafay ñëw daal di yor jëmm di tinu ki nga xam ne mooy ki doon jàng. Ni ki noonu koor, moom it borom bi subhanahu wa taala daf koy def jëmm mu ñëw di tinu ki nga xam ne moom moo doon woor. Kon loolu noonu mooy ñiy wax ne jëf ya la ñuy peese. Am ñu wax ne ki ñuy peese moom mooy borom jëf ja la ñuy peese, ndaxte loolu it bu ñu xoolee li nga xam ne mooy sunna tegtale na lu mel noonu, ndaxte yonent bi sallallahu alayhi wa sallam mi ngi wax ci xadisu boo xam ne Abu Hurayra moo ko jëlee ci yonent bi, muy wax ne innahu la yati rajulu al-azimu samin, mu ne yawmal qiyaama ki nga xam ne moom mooy benn waay dana ñëw nekk koo xam ne ku rëy, ku màgg lay doon, mooy kuñ jàppoon ne ku màgg la ci àdduna, ba pare nekk koo xam ne ku am yaram lay doon. Mu ne laa yazinu inda Allahi janaha ba'uda, te bu boobaa buñ ko tegee ci balance du peese lu tolloog laafum yoo, du peese lu tolloog laafum yoo. Comme ni ki noonu yonente bi sallallahu alayhi wa sallam it wax ci Abdullah ibni Mas'ud, di wax ne ñaari yeelam yi moo gën a diis fuuf ci misaan, muy ca balance yi nga xam ne moom la suñu borom subhanahu wa taala di teg yawmal qiyaama. Kon loolu lépp di wane ne kon doomu aadama ji danañ ko peese ci tegtal yi nga xam ne borom xam-xam yi ñu ngi koy tudd ci côté boobu noonu, di wane ne doomu aadama ji it moom dañ koy peese. Ni ki noonu ni la ñëwee it ci ne jëf yi nga xamante téere yi nga xam ne ci lañ doon bind jëf yi dañ koy peese, comme ni mu ñëwee ci xadiisu sahibul bitaqa, mooy xadis bi nga xam ne xadis bu siiw la, nga xam ne doomu aadama ji dana ñëw ëllëg yawmal qiyaama, ñu daal di tàllal ci kanamam ay téere yu fees, téere yoo xamante ni dana gudd torop, teg ko ci balance. Buñ ko tegee ci balance, borom bi subhanahu wa taala daan ne ko ma ndax yaa ngi seede ne yow yaa jëfoon jëf yi yépp? Mu ne waaw, maa ngi koy seede. Borom bi subhanahu wa taala ne ko ndax tooñ naa la? Mu ne ko déedéet, yow tooñoo ma benn yoon. Suñu borom ne ko it du ma la tooñ mukk. Daal ne indi leen benn kii boo xam ne bulletin boo xam ne moom yoroon amoon na ko, bulletin buñ bind laa ilaha illallah. Nee na biñ tegee, yonent bi sallallahu alayhi wasallam wax ne bi ñu tegee bulletin biñ bind laa ilaha illallah, te waa ji moom moo ko waxoon, mu daal di diis balance yi nga xam ne moo nekkoon jëf yu bon yi nekkoon ci yeneen bulletin daal di oyof. Mu daal ne kii kat laa ilaha illallah jooju moom moo ko musal. Kon loolu it di wane ne li nga xam ne moom mooy téere ya yiñ doon bind jëf ya, bu boobaa ëllëg yawmal xiyaamati dañ koy daal di peese. Moo tax borom xam-xam yi dañuy dajale di wax di dajale li nga xam ne mooy texte yooyu rot ci jëf ya ñuy peese ëllëg yawmal xiyaama, di wax ne mbooleem yi rot noonu yu wér la, mooy danañ peese nit ki, danañ peese ay jëfam, danañ peese it li nga xamante ni moom mooy ay téeréem, téere jëfam. Kon loolu amut ak dàqantoo, amut ak waroo goo xam ne am na ci texte yooyu yonente bi sallallahu alayhi wa sallama daal di tudd. Li nga xam ne nag mooy li gën luy diisal ay balance yiw ëllëg yawmal xiyaama, mooy comme niñ ko waxee woon léegi, muy laa ilaha, kalimatu laa ilaha illallah, muy kalimatu tawxid, wéetal borom bi subhanahu wa taala. Nit ki nga xam ne dafay wax laa ilaha illallah, gëm ko, di jëfee la nga xam ne moom la laaj, kooku noonu moom dana am yiw wu rëy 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 ëllëg yawmal xiyaama. Moo tax yonente bi doon wax ne fa inna Allaha xarama ala annaari man qaala laa ilaha illa allah yabtagi bi dalika wajha allah. Suñu borom subhanahu wa taala dina araamal ci safara ku wax laa ilaha illa allah ba pare jublu ca jëmmi borom bi subhanahu wa taala rek tax mu def ko. Mooy koo xam ne dafa wax ne Yàlla rek lañ war a jaamu, jaamu goy dëgg, ñàkk jaamu ga nga xamante ni du dëgg te day lore. Kon ki nga xam ne wax na loolu ba pare daal di jëfee la nga xam ne moom la laa ilaha illallah daal di laaj, kooku noonu ëllëg yawmal xiyaama Yàlla suñu borom subhanahu wa taala dafay xaraamal ca moom sawara.
Ci beneen riwaaya muy wax ne xaalisan min qalbihi, bu fekkee daf ko wax mu sell ci ab xolam, mooy ba mu koy wax waxu ko ngir leneen, waaye daf koo wax mu sell ci ab xolam, mu jëfee la nga xam ne moom la laaj, muy la ilaha illallah. Bokk na ci it mbir yi nga xam ne dina diisal balance yowmal qiyaama, te ahadis yi ñëw tegtale ko, mooy nit ki rafet ay jikko. Jikko dafa nekk loo xam ne lu nit ki di war di nemmeeku fu mu toll la, di ko jéem a rafetal, ndaxte yonent bi sallallahu alayhi wasallam dafa daan wax ne dañ koo yónni ngir mu mottali jikko yu rafet yi. Moo tax muy wax ne ma min shay'in athqalu fi lmisani min xusni alxuluq, amut lu gën a diis ëllëg yowmal qiyaama ci balance ya ci jikko ju rafet. Kon nit ki ne jéem a góorgóorlu rafetal ay jikkoom, mboolem lu ay jikko yu rafet mu jéem koo melowoo. Bokk na it ci mbir yi nga xam ne dafay daal di diisal ay balance, mooy di bëri looy sabbal borom bi subhanahu wa taala, di tasbix borom bi subhanahu wa taala, muy di ko màggal, di ko sabbal. Moo tax yonente bi sallallahu alayhi wasallam daana wax ne kalimataani xafifataani ala lisan, mu ne ñaari baata ngi nii yoo xam ne kat dafa woyof torop torop ci aw làmmiñ. Muy wax ne thaqilataani fil mizan, waaye lu diis la ëllëg ca balance. Mu ne xabibataani ila arrahman, lu borom bi subhanahu wa taala bëgg la. Ñaari baat yooyu mooy lan? Mu ne mooy subhanallahi alazim, nit ki di wax ne tudd naa sellug borom bu màgg bi, subhanallahi wa bihamdihi, tudd naa sellug borom bi ak cantam. Kon loolu noonu nit ki di ko bëril di wax ne subhanallahi alazim, di wax subhanallahi wa bihamdihi, loolu dafay tax nit ki ay balance yi yoom di diis ëllëg yowmal qiyaama. Kon nit ki na koy bëril, ndax lu woyof la ci làmmiñ comme ni ko yonente bi waxee ci xadis boobu noonu, waaye luy diis ëllëg la ci ay balance. Ni ki noonu laab ak tudd borom bi subhanahu wa taala ak ay jëf yu bëree bëri yoo xam ne yonente bi sallallahu alayhi wasallam tudd na ne yooyu dafay diisal bàmmeelu, dafay diisal ëllëg balance u yiwu doomu aadama ji. Suñu borom teg ci ne fa huwa fi ishatin radiya, mooy képp koo xam ne say balance dafa diis ëllëg yowmal qiyaama, fi ishatin radiya, kooku dafay bokk ci ñi nga xam ne dañuy am dund goo xam ne dund gu borom bi subhanahu wa taala gërëm la, muy aljanna. Kooku dafay dugg aljanna. Aljanna, lu tax borom bi subhanahu wa taala wax ne ishatu radiya, dund gu ñu gërëm la? Ndaxte fiha ma tashtahihi al anfus wa taladdu al ayun. Ca aljanna doomu aadama ji dana fa am lépp loo xam ne lu bakkanam bëgg la, lépp loo xam ne lu rafet la ci ay bët. Borom bi subhanahu wa taala defal na ko ñi nga xam ne ñooy ñiy dugg aljanna ëllëg. Te it foofa nit ki dana fa am ngërëmal borom bi subhanahu wa taala, comme ni mu waxee ne radiyallahu anhum, ne gërëm na ñi nga xam ne ëllëg dañuy dugg aljanna. Loolu it ki nga xam ne moom mooy kii borom bi subhanahu wa taala gërëm dana ko am ci biir aljanna, muy ngërmandeel borom bi subhanahu wa taala wala ngërëmal borom bi subhanahu wa taala. Niki noonu it dana fa am gis borom bi subhanahu wa taala, te bokk ci xéewal yi nga xam ne mooy xéewal yi gën a màgg borom bi subhanahu wa taala xéewale ko ab jaamam, muy mu gis ko, comme ni mu ñëwee ci ayat yu bëri ci alquranul karim. Suñu borom wax ne lilladina ahsanu alxusna wa ziyada, ñi nga xam ne kat dañoo gëmoon, dañoo rafetaloon, suñu borom nee na danañ am aljanna ak ziyada. Ziyada jooju ak ndollent loolu nag borom yonent bi sallallahu alayhi wasallam firee ko ne mooy ru'yatullah, mooy gis borom bi subhanahu wa taala. Kon lii mooy xaaj bu njëkk bi nga xam ne suñu borom subhanahu wa taala nee na ñoom ñooy ñi seeni balance yiw di diis ëllëg, ñuy nekk ci dund goo xam ne dund gu ñu gërëm la, muy aljanna. Yàlla nañ ci suñu borom subhanahu wa taala musal. Suñu borom ñëw ci ñaareelu xaaj bi, mu wax ne fa man xoffat mawazinuhu fa ummuhu hawiya. Waaye koo xam ne nag say balance dafa woyof ba li nga xam ne moom mooy jëf yu bon ya daal di diis, kooku suñu borom nee na fa ummuhu hawiya. Kon suñu borom ginnaaw bi nga xam ne tudd na ñi nga xam ne ñooy xaaj bu njëkk ba, ñi nga xam ne seen balance dafay diis, ak mu tudd ñaareelu xaaj bi nga xam ne seeni balance dafay woyof, seen jëf yu baax dafay woyof ba jëf yu bon ya daat koy daal di rëng rëng ci kawam. Bu boobaa kon ñooñu suñu borom nee na fa ummuhu hawiya. Fa ummuhu hawiya am na ñu ko firee ci ñi nga xam ne ñooy mufassirun yi, way tafsirkat yi, di wax ne kooku kat saaqitun wa haawin, kooku dafay tabbi di daanu di tabbi ci fi nga xamante ni moom mooy fii naari jahannam bi ummi rasihi, muy buy tabbi safara bopp be lay jiital. Moo tax borom bi wax ne fa ummuhu hawiya, mooy waa ji nga xam ne kat dafa nekkoon koo xam ne ku ay jëfam yu bon daal di noot ay jëfam yu baax la, ëllëg buy tabbi sawara boppam lay jiital. Moo tax borom bi ne fa ummuhu ay fa ummu rasihi hawiya, ay hawiyatun fi naari jahannam. Dafay nekk koo xam ne buy tabbi ëllëg sawara, yàlla ñu suñu borom subhanahu wa taala musal, dafay jiital ab boppam, day jiital boppam. Am ci ñeneen ci way tafsirkat yi ñu wax ne hawiya tur la ci turi sawara yi, tur la ci turi sawara yi, mooy mawaahu fa mawaahu annaar, mooy li ci borom bi subhanahu wa taala nam mooy Ummuhu haawiya ay fa mawaahu annaar, mooy ëllëg yowmal xiyaama lan mooy ab dëkkuwaayam ak lan mooy ab yiiruwaayam? Mooy sawara mooy yiiruwaayam, comme ni mu ko waxee wa mawaahumu naar ci beneen aaya, di wax ne ñi weddi woon ëllëg seen dëkkuwaay ak seen yiiruwaay mooy sawara. Wa am ñu wax ci ñi nga xamante ni ñoom ñooy way tafsirkat yi di wax ne borom bi subhanahu wa taala dafay def ëllëg sawara muy mu koy yiir di ko wër ci mbooleem ay côtéem. Borom bi melal melokaan woowu nag ci sawara ni muy yiiree ay kooku nga xam ne ay jëfam yu bon dafa daal di lëng ci ay jëfam yu baax. Boobaa kon ëllëg dafay mel ni ki nga xam ne nekkoon ci àdduna ci kanam yaayam, yaayam nga xam ne moo ko daan yiir. Bu boobaa looloo tax borom bi subhanahu wa taala wax ne fa ummuhu hawiya, melal ko comme ni nga xam ne noonu la ko yaayam doon yiiree ci li nga xam ne mooy ci àdduna. Kon loolu am ñu ko wax ci way tafsirkat yi, waaye yooyu yëpp mën na nekk, ndaxte yooyu yëpp dëgg la. Ki nga xamante ni moom mooy ëllëg dafa ay jëfam yu bon dafa daal di ëpp ay jëfam yu baax, buy tabbi sawara dafay daal di duggee ak boppam. Niki noonu it dëkkuwaayam moom mooy sawara, ba pare it sawara da koy yiir ci mbooleem ay côtéem. Yàlla nañu ci suñu borom subhanahu wa taala musal. Suñu borom di melal nag sawara soosu nga xam ne aji waajooju nga xam ne ay jëfam yu bon ñoo ëpp ay jëfam yu baax, kooku ëllëg yowmal xiyaama borom bi melal sawara soosu mu ne wama adraka ma hiya, ana kan moo la xamal sawara soosu nu mel? Suñu borom ne naarun xaamiya, sawara la soo xam ne su tàng. Borom bi melal ne sawara soosu sawara su tàng la, tàngaay wa foo ko natt weesu na ko, niki noonu it tàkk-tàkk ba foo ko natt it weesu na ko, comme ni nga xam ne noonu la ko borom bi subhanahu wa taala melale. Moo tax yonent bi sallallahu alayhi wa sallam daana wax ne seen sawara wii ngeen di jëfandikoo ci àdduna dafa nekk ab xaaj ci juróom-ñaar fukki xaaj ci sawara wi nga xam ne mooy sawara jahannam. Muy wax ne naarukum juz'un min sab'ina juz'a min naari jahannam. Sawara si ñuy jëfandikoo fii ci àdduna, buñ xaajoon sawara li nga xamante ni mooy sawara bi nekk ëllëg yawmal xiyaama, 70 xaaj benn la ca. Ci beneen xadis sax dafa wax ne mi'atu juz, 100 xaaj la ca. Mu ne bañ ko génnee sax ca sawara dañ ko dugal ci géej ñaari yoon soog leen koy jox. Walaw la dalika, mu wax ne walaw la dalika ma jaala allahu fiha manfaatan li ahad. Bu dul woon loolu, bu ko borom bi subhanahu wa taala deful woon noonu, bu boobaa kenn du ca mën a jariñu, waaye ku ko jub rek da ngay lakk ba daal di ñor xom. Suñu borom subhanahu wa taala melal yi melal sawara bëri na lool ci alquranul karim. Du ñàkk ne ci saar yi di ñëw ci suñu kanam, comme lu mel ni suratul humaza, muy waylu li kulli humaza, dina am ay melokaan yoo xam ne borom bi dana ko melalit sawara ak saar yi nga xam ne mooy ñëw ci suñu kanam insha allah. Li nga xam ne nag mooy ëpp luy woyofal ay balance yiw, kon bokk na ca mooy weddi borom bi subhanahu wa taala. Képp ku weddi borom bi subhanahu wa taala, xamal ne yow moom say balance yiw mënta baax, mënta taxaw, waaye say ñaaw téef mooy lëngal li nga xam ne mooy aw yiw yi nga doon jéem a def ci àdduna. Bu fekkoon ne am nga yiw ci àdduna, borom bi subhanahu wa taala ci àdduna la la koy fay ca xéewal yam la daan xéewale ci àdduna, waaye ëllëg yowmal xiyaamati doo fa fekk dara, doo fa fekk dara, doo fa am ab cër. Kon nit ki na jéem a nangul borom bi subhanahu wa taala, topp ko. Niki noonu it bokkaale bokk na ci yi nga xam ne dafay daal di woyofal li nga xam ne mooy ay balance yiw, ndaxte suñu borom nee na la in ashrakta la yaxbatanna amaluk wala takunanna min alxaasirin. Kum doon wax loolu mooy ab yonentam, ne ko soo ma bokkaalee kenn wala lenn, say jëf dafay sippeeku, say jëf yu baax yépp dafay sippeeku, te da nga bokk ci ñi nga xam ne ëllëg dañuy perte. Kon bokk na ci mbir yooyu noonu, ak bokk na ci yi nga xam ne it day tax ay balance yiw daal di woyof, mooy mboolem mooy borom bi subhanahu wa taala, yooyu day tax ay balance yi yiw di woyof. Kon nit ki ne góorgóorlu jéem a wéetal borom bi subhanahu wa taala, jéem a jëfe it li nga xam ne mooy ndigali borom bi subhanahu wa taala, ngir mu bokk ca ñi nga xam ne ëllëg seen balance yiw dafay daal di lëng, seen balance yi nga xamante ni mooy ay ñaawteef daal di yem. Nit ki dina laaj ne nit ñi xam nañ ne am na ñoo xam ne seeni balance yi dafay daal di lëng, am ci ñoo xam ne seeni balance yi ñaawteef mooy lëng. Waaye naka lay mel nag bu fekkee ne seeni balance yi dañoo tolloo, mooy yu baax ya ak yu bon ya dañoo tolloo, te fekk moom ab jullit la woon, te fekk moom ab jullit la woon. Bu boobaa borom bi subhanahu wa taala nee na ñooñu ñooy asxaabul aaraaf, mooy am na bërëb bu ñuy wax aaraaf, ëllëg yawmal xiyaama suñu borom subhanahu wa taala foofa la leen di def, su leen raxasee ca li nga xam ne mooy bàkkaar yi nga xam ne moom lañ defoon ba pare nag mu soog leen a dugal aljanna, ñu bokk ca way aljanna ya. Kon loolu mooy lu aju woon ci saar wi di saaru Suratul Qaria, mu di saar woo xam ne saar wu raglu la, comme ni ko borom bi subhanahu wa taala tuddee, muy fëgg nga xam ne dana ko fëgg xoli doomu aadama ya ngir njàqare yi nga xam ne mooy xew ëllëg yawmal xiyaama, ñu koy gis te baaxoowuñu ko woon, miinuñ ko woon. Ñu ñaan borom bi subhanahu wa taala mu may ñu aljanna, te it yombal ñu jëpp jëf joo xamante ni wala jëpp wax joo xamante ni dafay jegeloo aljanna. Suñu borom subhanahu wa taala musal ñu ci sawara.